Sortie mu defoon na Walfadjri, mi ngi ko doon wax.
Mais
doxalinu justice yéen ci ay dossiers.
Sànq loolu lay revenir ci li ma la wax ci Cheikh Thioro Mbacké, daa mer, ñoom dañoo mer, ñoom ñëpp a mer. Te li leen tax a mer mooy dañoo bëggoon yaakaar ni justice peuple bi day Sénégal dafa nekk loo xam ne dañuy ñëw rek, après nga toog ci pouvoir, après di fayantoo, après di defante. Wax naa la ko fii ne la Ousmane Sonko li ko gën a toroxal mooy dafa toog, ñëpp merle ko, xeexle ko ba mu toog ci pouvoir bi, mu bëgg a continuer di mer di xeex. Après mu dem ba mu leer ko ni li mu doon xeex Yàlla jox na ko lépp, mu ne day toroxal nit ñi benn par benn, te loolu Yàlla du ko seetaan. Nit ñi taxaw na ko, il faut arrêter. Doo jàpp nit parce que ànduloon ak yow rek, wala peut-être newoon na Adji Sarr nangam nangam, wala faroon na ci Adji Sarr, nga ne tey ma toroxal ko. Ñu naan ci Yàlla est-ce que ak garaaw, c'est-à-dire loolu amul benn njëriñ, ça n'a pas de sens. Yàlla bu la joxee pouvoir da ngay day ànd ak yërmande. Dama koy répéter à chaque fois, di ko wax, di ko waxaat. Penda, message boobu laa lay wax. Léegi nag discours Ousmane Sonko bi Touba yëpp sabotage kese la, sabotage kese la. Te moom Ousmane Sonko moo la gën a xam ni Diomaye moo ko gën a dee.
Mais ci nu mu waxee ci création parti Diomaye bi, daf may permettre ma laaj la noo jàngatee ci fi ñu jëm, parce que ñoom annoncé nañ ñoom seen coalition bi dañ ciy jëm ci ab parti et que Dakar Arena également lañ koy defee.
Parti politique yooyu, man day Abdou Karim, li may conseiller Diomaye, ah peut-être mënoo ko tere mu créer parti politique am, je sais pas, mais li ma koy conseiller mooy na focus ci Sénégal. Pax bi Ousmane Sonko bàyyi, yàq yi fi yàqu dafa bari. 2021 ba tey Sénégal mi ngi yàqule. Accéder au pouvoir mu gën a yàqu, moom mu am ci part de responsabilité. Sànq maa la koy wax, toog seetaan ni Ousmane Sonko di yàq rek, loolu ci am part de responsabilité. Kon ñun li ma koy conseiller man Abdou Karim mooy mu fexe nu mu liggéeyee ba ñu mën a am defaraat relation diplomatique gu Sénégal, defaraat diggante sénégalais yi, jubalewaat peuple sénégalais bi, yaatal comme xam naa diñ si ñoo sànq arrivé Macky Sall yeeg, defar diplomatie bi, wan sénégalais yi image bu rafet. Ñu Yàlla jox na ko pouvoir, mu jël pouvoir bi delloowaat ko askan bi, sénégalais yi juboo, jégalante, ñu def jéggal national, ñëpp ànd nekk benn, ñu sauver institution yi, dem jëm ci 2029, kuy falwaat falu wala buy toogaat mu toog. Yàlla fal ko ko saf.
Fi ñuy jeexalee nag ci discours Ousmane Sonko bi, ndax li mu wax bëri na, waaye ci yi ma ko noté rek laay ñëw doon ñëw ak yow. Ci fi ma ci daanelee nag mooy ci lu mu wax ni mbiru politique mun nañ ko régler ci espace politique bi et que jarul ay armée ak yu ni mel di ko dugal seen loxo.
Waaw, léegi man tu te poses pas la question lu wax lu tax Ousmane Sonko war a indi discours ay armée ak ay police ak yooyu?
Man kay jaaxal na ma.
Waaw, foofu lu fa indi wax jooju?
Moom mooy yéem.
Mu naan police ak daan moom li muy daw dafa bari vitesse bi. Parce que ah non, c'est vrai, man loolu dafa ma jaaxal, lan moo indi discours police gendarmerie jaru ko, lan la? Lu war a indi police, lu war a indi gendarmerie?
Est-ce que jàpp ñu dafa am ay mbir peut-être yu jëm ci kawam yu ñu koy waaj?
Yan mbir? Moom jarul police ak gendarmerie, moom benn nit kese la.
Xam nga waxoon na fi ñoom Macky Sall dañ ko comploté woon.
Waaw.
Ak it bañ ko xëppee acide bi, xaw ma acide la woon, xaw ma lan la woon.
Waaw, mooy gaz bi.
Gaz bi, waaw.
Gaz boobu nga xam bi nga ko këppee, nee na gars yi jël nañu affaire bi yóbbu ko ci laboratoire bi. Ba nga ko yóbbu ci laboratoire, résultat yi génn na, gis nañu liñ ci def poison bu bona bona bon la. Kuñ ko dóor, kuñ ko asphyxier, da ngay faatu fa yàllaaxu, da ngay kii. Man li ma jaaxal mooy bi ñu koy asphyxier, ku ko gën a màgget mën ko jur ñaari yoon ma nga ca oto ba si kim ba toll nii muy médecine de corps te paa baa nga ne cocc, te moom mii xale deewul ba léegi, paa ba deewul ba léegi, paa ba deewul ba dama loolu ma jaaxal man. Moom li ko dal ci feebar, li mu wax ni moo ko dal, moom dalul paa bi. Xam nga paa bi dafa c'était préparé, paa bi dafa takkoon gaz, masque à gaz. C'est-à-dire pour wax la rek ne la te détail yooyu boo ci toppee Ousmane Sonko benn par benn.
Noo yor metti na de, parce que nee na bët gisatul, nopp déggatul.
Waaw, mu ne xel jaxasoo fa saa si. Non, penn c'est penn. Xam nga la moo am solo mooy Sénégalais yi conscient si Ousmane Sonko comme naka lay manipuler Sénégalais yi, te manipulation bi c'est fini, il va plus le réussir. Manipulation yooyu noonu dootu ko réussir Sénégal, maanaam Ousmane Sonko dootu fi manipuler kenn. Ñun ñi ngi fi te lu mu wax xoola tey gaz boobu mu doon wax dañ ko aspiré noonu si oto bi ñu ko aspiré, ku ko mën a jur ñaari yoon nga ci biir oto bi toog. Moom nee na xel jaxasoo, bët jaxasoo, lépp, te paa bi dara jotu ko. Paa si cité Clédor bi nga xam mën na koo jur, dara jotul paa bi. Mi ngi noonu daal, Ousmane Sonko daal mi ngi noonu quoi.
Coowal gaz fu mu mujjee, résultat yi?
Moom mën nañu xaar ba tey. Astaghfirullah, benn benn foog nga retaan la
Ni Youssou Ndour naan verdict bi fi amoon.
Moom la ñuy xaar ba tey. Nee na xool nañ ko, yóbbu nañ ko ci laboratoire yi gën a kawe, te ba tey ñu ngi xaar. Xëy na Yàlla dina ko
Fa dëgg neex Yàlla, bëgg nañ xam résultat yi moom fu mu mujjee de, honnêtement, parce que loolu moom mbir la woon bu doyoon waar.
Penda Penda, xam nga c'est très sérieux.
Torop torop.
Ñu wax ak Sénégalais yi ñu xam que le Sénégal, l'heure est grave.
Mais nag li mu wax tamit quelque part c'est vrai, parce que tamit problème politique su amee, dañ ko war a régler ci langue politique bi.
Nan lañ koy régler ci langue politique bi?
Ah, ñoom des fois.
Dafa am beneen problème boobu bu ñu régler feneen.
Des fois su waxee dara, ñoom dañ koy tënk képp ni lii kat ay propos politique rek la woon.
Ousmane Sonko bi muy jug di dugg ci parlement bi di forcer, nga xam ne ñëpp xam ne il n'est pas député, ñu seetaan ko. Da nga gis benn acte boo xam ne jóge na présidence wala mu jóge fenn ci benn ordre boo xam ne tey institution yi def nañ ko, ñëpp a croiser ba di ko seetaan, te ñëpp xam nañ Ousmane Sonko du député.
Mu forcé wane hors la loi am, illégalement, il n'est pas député, mu dugg ci parlement bi, imposer boppam, dégager El Malick Ndiaye, toog nekk président Assemblée nationale. Ka dégg nga yow sax, da nga dégg kenn ko réagir ku dul ñun ñi nga xam ñoo fi nekkoon di wax ni lii du dëgg, te ñëpp xam nañu Ousmane Sonko n'est pas député, ndax tey image yaa ngi fi mu taxoon naa dama ñëw indi sama lettre de démission. Ban lan lay ragal moom bay tudd ay armée ak ay police ak gendarmerie?
Ah, man de loolu jaaxal na ma.
Waaw, léegi bañ toll si.
Waaw, xam nga moom ñu nag moo amul na boo.
Non, dafa man xam nga lu ma intéressé man gis nga man Penda, xam nga lu ma intéressé man, dama bëgg mu leer. Man ànduma ak Diomaye, ànduma ak kenn, mais dama bëgg ñu xam ni ñu leer Sénégalais ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo gën Ousmane Sonko 110 000 yoon. Penda, nit mënoo ànd ak moom ay at, ay at laa la wax de, mu tuddee la doom boobu yéen a ngi ànd, mu dem ba toog ci pouvoir, tuddee amaat doom, tuddee ko sa yaay, nga dem taxaw di ko yàq keteme sans calcul. Boobu ba léegi déggoo benn yoon Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu mu waxee benn wax jëme ko ci Ousmane Sonko.
Dëgg la de.
Benn yoon, benn yoon, xola, benn wax rek jëme ko ci Ousmane Sonko. Koo xam ni tëddal na la kaso, ànd nañu ak yow, ñi xola ñi mu àndaloon ñëpp la wan ginnaaw, ñëpp la wan ginnaaw, parce que li mu bëgg moom, li mu bëgg, ku baax du ko bëgg. Ñenn rek ñooy bëgg loolu, mooy ñi am leneen lu ñuy lijjanti ci moom lu dul li tax Sénégal war a li war li ci war a génne Sénégal.
Nomination yi mu amal à l'Assemblée nationale tamit, bëggoon naa ci am sa commentaire.
Non, ça montre tout simplement que ni moom contribuable yoonam nekku si loolu, jógewul ci poosam. Diomaye na bloqué loolu. Non, Cheikh Diba fi ñu gère affaire finance yi nii, ñu bloqué loolu, parce que ministre déjà, parce que il paraît que même ministre dañu am salaire 6 mois bu boo xam dafa ñuy topp. Am na ñu ne loolu Diomaye dindi woon na ko aussi par décret. Ma ne dañ dem toog seeni kër. Assemblée nationale déjà, xool li fa nekk nii, li nekk Assemblée nationale, gisoo lan la Assemblée nationale jëriñ Sénégal. Xam naa nañ ci ñëw si les trucs affaire Macky Sall yeeg yooyu noonu. Loolu rek laa bëgg, foofu laay daanelee affaire Ousmane Sonko. Amul kenn ku ma mën a indil preuve ni Ousmane Sonko moo gën Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te ku la tuddee doom moom, yaakaar na ci yow ay qualité ak ay jikko yoo xam moo tax mu tuddee la doom. Léegi sax damay toog di xalaat man naan léegi Diomaye ni mu découvrir Sonko nii, nu muy def ak Sonko mu ndaw, parce que dañuy juróom-ñaari jikko yi maanaam Sonko bu jëlee Sonko mu ndaw, bu jëlee juróom-ñaari jikko, xam fu Diomaye jëm. Kër goo Diomaye du wax, léegi Sonko bu ndaw bu wax rek fu mu jëm. Man xale bu nekk ci kër gi wax rek, loolu moom doom ju bari wax neexul. C'est que loolu laa lay wax man, dama na Sénégalais yi xam loolu ne il veut tout faire pour gëm loolu ñi Diomaye baaxul, te c'est pas vrai. Diomaye Faye moo ko gën, Diomaye Faye moo ko gën a nekk légaliste, Diomaye Faye moo ko dàq liggéey, te moom wax na ko, moom waxal na ko boppam. Diomaye Faye moo ko dàq liggéey, moo ko gënoon structuré. Moom wax na ko, man wax ji rek laa amee woon, Diomaye Faye moo amee woon liggéey bi, parce que loolu la, noonu la demee. Man bu ma musaan soxla Sonko, ci Diomaye laay jaar. Kon Ousmane Sonko mënul ñëwaat taxaw ñëw jàpp nit di ko yàq, di yàq, di yàq. Nañ dem ñun ñëpp.
Mais moom nee na xàmmeetu ko, c'est-à-dire moom li nga wax ni dëgg la, moom moo ko waxoon ci Diomaye. Mais moom nee na entre temps Diomaye a changé.
Lan moo changé Diomaye? Changé si lan?
Waaw, moom nee na dafa changé.
Bu fekkoon ne Diomaye dafa falu rek jël ko tege ne changé affaire yi, mais Diomaye dafa jël lépp jox ko.
Jox na ko lépp de.
Waaw, léegi ku changé? Kan moo changé?
Usu.
Waaw, yow da ngay toog jël pouvoir yëpp jox ko nit di ko xool, mais muy noos noosu golo, di xamp, di sànni, di yàq rek. Nga ne léegi dañ koy bàyyi noonu. Diomaye Faye ñemewul loolu sax, dafa waat. Yow man ñaata yoon laa toog fi attaqué président du Sénégal, ne ko yow léegi yow lu tax nga bëgg Ousmane Sonko muy yàq nii rek? Waxal léegi Penda. Donc il faut qu'ils arrêtent quand même, nañu arrêté, nañ ñu wax leneen. Nañ ñu wax leneen. Ousmane Sonko gënul Diomaye Faye ko gën fuuf, Diomaye Faye ko gën a bëgg Sénégal.
Kay am na ci commentaire ku la bindal, nee na nga wax ci salaire yi tardé yi. Xam naa moom salaire da
Sénégal Dëkk bee metti.
dëkk bee métti nag. Sikki ma la ko doo fépp.
Billaay, dëkk bee metti.
Ku njëkk yuux rek da ngaa yuux.
Billaay, dëgg la. Billaay.
Nee na nga wax ci salaire yi tardé yi de.
Ah, salaire tardé de war ngeen ci wax moom, dëgg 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 la nag quoi. Na gars yi fay seen gars yi seen salaire yi nag quoi.
Ah.
Dëkk bi metti na.
Nga commentaire tamit des fois dañ leen di bàyyi xel.
Man nag moom yow moom da ngaa baax di déglu ay commentaire moom.
Ah, munu cee ñàkk, mu ngi nii yëg ñaar.
Jàll ci.
Donc jàllale nañu sa laaj. Donc fi ñu daanele rek mooy ñëwu président Macky Sall. Vendredi bi la le président war a wàcc fii à Dakar. Donc nag.